Asalaamaaleykum mbokk, xarit, àndandoo, yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel à chaque fois ci yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, moo xam ak fële munti nekk, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Noonu tamit lañu nuyoo suñu kilifa diine yaaki tamit suñu kilifa aada yi, jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom daal di koy may gudd fan ak wér-gu-yaram. Noonu tamit laa koy ñaanale mboole mu xalifa kilifa diine fii ci biir réewum Sénégal. Tamit di nuyu bu baax a baax ñi nekk ci prison yi, duñ leen fàtte benn yoon. Ñi nekk ci hôpitaux yi tamit ñu ngi leen di nuyu, di ñaan ci Yàlla suñu borom rek daal di fëgg seen bopp ba ñu delluwaatee seen activité. Di jaajëfal yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel tout au long ci bile jotaay Au cœur de l'actu, ñu waxtaanee actualité yi nga xam ni ñoom ñoo gën a fës ci semaine bi. Kon nag duma ci wet benn yoon, dama ci ànd ak Modou Diouf, le chroniqueur de tous les temps. Voilà, jox naa li nga xam ne mooy titre boobu le. Modou, ma lay nuyu lool, am mbégte di bokk ak yow bile plateau. Nuyu naa la.
Ndeya, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di am mbégte di bokk ak yow plateau. Di nuyu suñu gars yi nga xam ne dañuy topp jeudi bu nekk ci waxtu bi.
Effectivement.
Di nuyu waa Solution yëpp, di dalee ci Alaaji Sa Ndiogu Mbengue, sooy Baye Assane, ma jigéen ñoom Omar ak Ablaye Cheikhouna ak topp sëñ Fallou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Mamadou ak Aïcha Kanji. Kanji corona bu mag bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di wax ne am nañu mbégte. Fi mu toll nii moom, comme poste le meilleur chroniqueur libre na, Assane léegi jóge na fa, nee na mu ngi ci gardien de l'histoire. Léegi poste boobu moom, waaw, mu ne léegi xam meilleur chroniqueur mu bàyyi na ko. Léegi nee na mu ngi dem ci le gardien de l'histoire.
Ça fait l'occasion.
Waaw, léegi ku mu neex léegi mun ngaa jël poste le meilleur chroniqueur. En attendant yeneen poste di feeñ.
Damay ragal nag mu am kenn ku ko jël, mu taxaw ne sama poste lay laaj.
Non, munul ngarale moom, benn la ci moo doon. Soit day nekk le meilleur chroniqueur, wala mu dem nekk le gardien de l'histoire. Ñu ngi koy nuyu baax a baax moom Baye Assane, di am mbégte ñëwaat nañu tey ci émission bi. Actualité bi nag tey moom riche na.
Tey moom tàng na trop.
Tey moom riche na trop trop trop, macha Allah. Bon, ma bàyyi la nga ñëw balaa temps bi di gën a dem.
Incha Allah. Voilà, tey nag Modou, dinañ waxtaanee lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yi, ndax di ki démb loi bi nag adopté nañ ko fële ci Assemblée nationale. Ñu nemmeeku daal ab mbir mu am solo, ña nga xam ne ñoom ñoo ko daal di voté ak la ca am ci biir assemblée bi yëpp, dinañ ko daal di waxtaanee ci anam gu yaatu trop. Waaye tam nañ waxtaanee tamit ci le président Diomaye, divergence bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci diggante moom ak ki nga xam mooy Ousmane Sonko, kaddu yi nga xam ne biral na ko, ndax depuis ba ñuy wax naan divergence am na ak amul, moom àdduwu ci woon. Waaye nag la dernière fois ba mu àddoon nag, mën naa ne xel yépp dafa daal di daj loolee li Mimi Touré lam fa yëkkati, Abdourahmane Diouf, dinañ ko yaatal bu baax a baax. Waaye tamit nañ wax lu jëm ci Cheikh Yérim Seck, moom nag dikk na ci ba daal di ci indi la nga xam ne rek jàpp na ne que ne daal lii moom mooy feey. Maïmouna Ndour Faye ca wet ga daal di koy feelu tamit, indiwaat li nga xam ne wala modifié ci li ñu gis mooy histoire bi nga xam ne am na diggante 2021 jàpp 2024 ba ni le président Diomaye di faloo nekk ci bopp réew mi. Ngeen topp ñu rek ñu daal di faram-fàccee li ni mel, doore ko nag Modou ci mbirub Diomaye, le président Diomaye ca coalition Diomaye président, la nga xam ne wax na ko léegi nag. Ñëpp jàpp nañ ne que ne mbir ya leer na, cohabitation douce bi nga xam ne Ousmane Sonko doon na ko wax, ginnaaw bu mu àddoo xam nañ ne que ni camp yi bokkatul, gis-gis yi bokkatul. Et boo xoolee au début, loolu moom moo la indi, idéologie moo la indi woon, mais jamono ji jàpp nañ ne que ne moom Diomaye dafay doxal mbiram, Ousmane Sonko yi tamit doxal mbiram ci lu jëm ci mbirum politique, ndax na mu waxee que ne xuntu moom la Ousmane Sonko def, xuloo ñaar ñoo koy def. Itamit li nga xam moom mooy politique tàmbalewul en 2024, tàmbali na depuis mu am benn sànnante kàddu goo xam ne am na seen biir, seen diggante ñoom ñaar.
Waaw. Ndaje boobu ñun ñëpp suivre nañ ko. Xam nga, man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dama doon jël mbir yi ak prudence. Ndax benn acte laa gisoon mu posé, mooy def communiqué ne Mimi Touré moom la choisir pour mu coordonner, pour mu restructurer coalition Diomaye président. Bi mu defee acte boobu ba samedi bi passé, gisuma mu posé beneen acte ci dem ci public bi laa wax. Lu dul ay diw nee na, diw nee na, diw nee na, diw nee na rek. Mais bi mu génnaatee bii, daf ñuy permettre léegi ñu gën a pousse ñun suñu réflexion. Bi ma gisee ndaje bi nag, déjà ci forme bi, jàpp naa ne c'était très mal préparé.
Ah bon?
Waaw, c'était très mal préparé. Xam nga tax? C'est-à-dire que gis nga politique, ndee dafay ànd ak intelligence. Dafay ànd ak intelligence. Mais boo xoolee ni ñu structuré seen ndaje bi, déjà dafa am ay mbir yoo xam ne dafay lëndëm sa xel. Ndax boo seetloo tout au début bi Diomaye di dugg si, dañu ne bu kenn filmer.
Waaw, nañ kii téléphone yi.
Waaw, léegi naka ngay dajalee ay nit ci benn salle, nga ne 300 wala 400 wala 500 personnes yoo xam ne ñu ngi ci biir salle bi. Président war a dugg si, yow nga soxla image, nga ne dañoo président dafa ñëw pour dooleel leen, nga ne bu kenn filmer.
Événement bi.
Nga ñëw ne bu kenn filmer. Beneen bi nga ne journaliste yi nanu génn salle bi ba nga boo leen paree di ngeen leen woo. Moo lay wan ne kon est-ce que amul ñàkk déggoo bu amoon seen biir. Ba finalement nag ñu soobu, ñu fekk li réalité bi wane. Ñu soobu ci. Bi ñu sooboo nag, loolu nag moo daanaka andi jiixi jaaxa bu bari. Man benn affaire rek moo ma ci déranger.
Mooy lan?
Mooy président toog Diomaye, ay nit di yëkkati ay kàddu di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Man loolu rek moo ma ci déranger.
Loolu la ci déranger.
Waaw, mais bu nekkee dans le cadre politique, mën nañ def seen i rek ndaje, mën nañ def seen lu leen neex. Xam nga boo xoolee sax, xaar ma daaneel.
Allez-y.
Xam nga boo seetloo sax suñu émission bële passé, yaa ngi ma naan ñu am seen siège ak nangam nangam, man yooyu yëpp dérangé wu ma quoi, parce que on est en politique. Mais Diomaye boo waxee ne dafa bëgg a nekk le gardien des valeurs, bu nekkee da nga nekk le gardien, da nga bëgg a incarner. Xam nga valeur nag dafa nekk loo xam ne Pastef am na loo xam ne andi nañ ko ci politique, mais daanaka dafa àndul ak politique ni ñuy defee ñun politique fii Sénégal. Léegi yow soo bëggee nekk le gardien des valeurs, da nga war a am noo war a mel. Te am benn melokaan bi mooy Ousmane Sonko bi mu demee journée des martyrs, ñu yuuxu Diomaye, dafa jël parole wax ci Diomaye lu rafet, wax nangam. Ndax man ligne boobu Ousmane Sonko jël, moo tax man ci laay taxaw ba jàpp ne xëj na seen diggante même buy yàqu du àgg ci benn niveau bi comme ñi ko ñeneen ñi souhaité. Ndax boo xoolee Ousmane Sonko ci même ndaje ba, si la waxee nit boo leen xuloowee bul ko jàll yenn kàddu yi ba mu ëpp, ndax ëllëg bu juboo amee. Yaa ngi dégg? Fii ci 8 mars, 8 novembre, mu ne moom du def lu yàq digganteem ak Diomaye, te jàpp na ne tamit Diomaye du def lu yàq seen diggante. Yooyu ay valeurs yu muy préserver la. Léegi nag moom président Diomaye dafa waroon nekk ci niveau boobu noonu. Ba bi Abdourahmane Diouf jógee, yëkkati mel ni kuy tontu Ousmane Sonko, naam tudd ko. Yow mën nga ko bañ a wax ne ko bul waxateeg Ousmane Sonko nii. Yow bi nga ñëwee di wax, jël sa temps, nga ne man Pastef laa bokk. Da nga war a wax ci Ousmane Sonko loo xam ne ñoom dinañ ne ah, ñun tey ñoo def ndànk ci lii. Mais boo ñëwee taxaw, ñoom ñu ñëw taxaw wax lu leen neex, yow nga ñëw taxaw waxuloo dara lu jëm ci loolu. Après ngay taxaw naan ay xultu, di wax ay muñ leen leen ma.
Xuloo ñaara koy
Waaw, di wax ay xuloo ñaara koy def. Finalement dafa mel ni yow boo bëggee taxaw ëlbatiku ne nañ ne man maay le gardien des valeurs, dañ naan yan valeur nga bëgg a garder. Ndax valeur am na valeur yoo xam ne mooy loolu, am na valeur yi, principe yi nga xam ne muy valeur yi nga xam ne moral yi nga xam ne nit ñi dañ ci bëgg di sàmm. Yooyu boo ko bëggee garder dafa am comportement booy posture boo war a am. Man loolu rek moo ma ci déranger, mais à part loolu noonu, ndaje politique la boo xam ne voilà, comme yeneen ndaje yi. Ndax fii yàgg nga fi gis ci mouvance présidentielle, waa parti bay def lii, waa coalition bay def lii. Loolu pour man ama ci problème, mais quand même bu fekkee ne moom Diomaye dans la lettre bi mu joxoon Mimi Touré ne ko yaay coordonné Diomaye président, daf ko ne ci supervision premier ministre Ousmane Sonko. Kon ndaje boobu kenn waru fa taxaw di xas Ousmane Sonko comme ni mu waree ci ndaje Pastef bi tamit ñuy bañ di xas Diomaye.
Mais buñ ko defee, say biir wax yaa ngi koy wax, Ousmane Sonko daf leen di recadrer, ndax la dernière fois yaa ngi koy wax.
Moo tax Diomaye moo war a, waaw, Diomaye nag moo war a adopté attitude boobu noonu envers Diomaye président.
Voilà.
Loolu mooy créer coalition douce bi.
Parce que 8 novembre bi ñëpp ñu ngi naan bu ñëwee dina dal ci kaw Diomaye, mais ba mu ñëwee gis.
Non, Ousmane Sonko ku koy xaar ci loolu, pour man di nga xàddi.
Parce que moom ni muy politiquer, politique mu yéegut ci kaw bopp bi. En fait, boo koy déglu, c'est quelqu'un de lucide, c'est quelqu'un de posé, ba politique jaralu ko muy incarné, muy def yenn mbir yi. Boo xoolee, c'est pas la première fois bi procureur général Bakhoum dafay sorti dal ci kawam bu baax. Guddi googu bi mu live, lan la wax? Dafa ne gramme la. Dafa ne yaayam, yaayu Bakhoum bi mu hospitalisé, moom jabaram Ousmane Sonko moo doon togg di ko yóbbu. Après waxul dara grand bi, te pourtant mënoon na ko wax wax yoo xam ne mais mun na yàq mbokk.
Mais loolu nag rey na gor de, loolu mu ko
Waaw, non, moom côté boobu lay nekk. C'est-à-dire que moom du la waxal mukk lim la xamal. Dina wax nag li ngeen séq yéen ñaar.
Ci lu baax.
Waaw, waaye nag du la wax mukk loo xam ne dafa lay kii moom loolu te nekkul ci bii kese. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne genre yu mel nii dafay bëgg a préserver li nga xam ne mooy kii bi. Xoolal diggante ma Barthélemy.
Barthélémy Dias.
Daanaka Barthélemy lu mu waxul Ousmane Sonko amul. Mais est-ce que mën nga dégg Ousmane Sonko yëkkati même propos yi? Benn benn yoon nga mës a gis mu attaqué Barthélemy, mooy bi Barthélemy replié woo ba mu ne ko dootoo campagne. Barthélemy replié woo ba seen deuxième étage ci kaw balcon bi, mu ñëw ba ci VDN bi, jàkkaarloo kër gi di wax ak moom.
Balcon, ouais.
Xam nga, c'est-à-dire que nekk na ni koo xam ne mi ngi politique, mais quand même mi ngi bëgg a préserver yenn valeurs yi. Bu njëkkoon nag politique àndul ak loolu. Politique daanaka mun nga ànd ak tey trahir sa morom, ànd ak kële rey kii, ànd ak kële rey kii. Noonu lañ doon politiquer. Ndax boo xoolee li fi jaar yëpp ci histoire politique, daanaka noonu la. Moo tax souvent nit ñi di andi ay histoire Mamadou Dia, Senghor, Abdou Diouf, Habib Thiam wala Mamadou Lamine Loum, di la andil Wade, Idrissa, nangam nangam. Mais moom bokkul ci école formation politique yooyu noonu. Moo tax am na yu mu kii. Loolu nag ci laay woo le président Diomaye, xam ne tey même bu nekkoon dafa dem ba jël décision ne day séparer woo famille Pastefam, am na nu mu ciy demee, maanaam Sénégalais yi muy wut si dañ koy daw. Waaw, maanaam kon bu bëggee nekk le gardien des valeurs, jarul mu koy wax, jarul mu koy wax. Ndax Ousmane Sonko, le gardien de la révolution bi nii, moom tëbu tëb wax ko de. Nit ñi ñoo koy wax, après mu ne nangu naa ko. Il s'est pas autoproclamé gardien des valeurs, gardien de la révolution. Mais Diomaye dafa ñëw ne moom la njëkk a dégg mu ne dafa bëgg a doon gardien des valeurs. Mais su bëggee doon gardien des valeurs, il faut mu sàmm yenn valeurs, te yenn valeurs yooyu noonu bi ci jiitu mooy ngor ak gore.
Mais le fait que mu ne politique tàmbaliwul en 2024.
Waaw.
Et c'est vrai.
C'est vrai.
Mais lan maanaam lan moom mooy lan moo ko animé à ce que mu àddu que ni politique commencé wul en 2024? On sait très bien, mais boo xoolee Pastef, attitude bi nga xam ne ñoom moom la ñu yore depuis lors, da ngay gis ñu la sax ñii Mamadou Dia, maanaam continuité wu Mamadou Dia la, maanaam continuité daal ngay nemmeeku ci doxalinu Pastef. Le fait que moom le président Diomaye nekkoon secrétaire ci parti bi, su àddoon noonu lii, est-ce que duñu jàpp ne sax que dafa réeree mbir parti bi, continuité bi nga xam ne moom la yàgg?
Non, man gisewuma ko noonu. Man pour man li mu bëgg a wax mooy politique jarul yàq yenn yi. Loolu laa jàpp, ndax boo xoolee nee na politique commencé wul 2024.
2024.
Te Sénégal du jeexee ci ñoom. Dafa bëgg a wax ne li ma jàppoon ne moom la bëgg a wax.
Ok, allez-y.
Que lépp lu ñu fi def rek na rafet. Pour man loolu la bëgg a wax. Ndax boo xoolee surtout waxam, daanaka ci yooyu rek lay dem.
Ci yooyu lay dem.
Kon jàpp naa ne loolu waxewu ko ndax nangam. Léegi nag beneen bi nga xam ne mooy kii. Moom andi na histoire, mais modifié wu ko de. Wax ma dafa modifié histoire, waaye dafa jël l'histoire en cours de route en fait. Commencé wul mbir yi fa mu tàmbalee. Maanaam waaw, bu ko commencé woon fa mu tàmbalee, xëj na doon na wax lu gën a nangam. Gis nga, moom président Diomaye, bu mu changé posture am ni mu meloon, bu mu ko changé. Te boo dégloo ay waxam, da ngay sentir yoo xam ne voilà, mu mel ni benn changement buy am ci moom. Xam nga lu tax? Gis nga, Sénégalais yëpp comprendre nañ ne ñoom ñaar mën nañuy ñàkk déggoo. Sénégal yëpp comprendre nañ ko, ndax ku nekk mën nga ko natt sa bopp, sa jëkkër ji ngay sëyal, sa jabar bi ngay sëyal, say waajur ci boppam, say sœur. Ñàkk déggoo ak doomu aadama moo am, maanaam noonu loolu ci àdduna la.
Te ñoom xamal nañu ko depuis le début.
Voilà.
Voilà, adopté woon nañ ko.
Mais sénégalais yi préparé wu nañ ci loolu. Mais xam la lan la sénégalais yi dul xaar?
Mooy leen?
Mooy kenn di yëkkati ay wax yu bon di ko teg ci kaw morom. Loolu sénégalais yi duñ ko baal kenn. Te.
Te moom Diomaye, il a intérêt à ce que bépp wax buy ñaaw du jóge ci ñoñom jëm ci waa Pastef. Du ma ne sax Ousmane Sonko, waa Pastef. Ndax xam nga lu tax?
Lu tax?
Am na yoo xam ne bu ko defee waa Pastef, ku mu jub nga ragal ko, même boo ko ko waxut. Mbay Peex dafa waxoon wax bu am solo, mu ne su bàyyee Ablaye Wade, ku mu jub nga war koo ragal. C'est vrai, jub na Macky Sall, Macky Sall tey ko, mais Macky Sall tamit mosu ko wóolu. Waaw, nit ñi duñ la ko wax, mais duñ la wóolu, ndax li nga def ñële tout le temps dafay ñëw. Wolof Njaay nag daf ko lépp ci lépp bu gën a terre à terre, mooy ku fecc kóllëre ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ feccoo kóllëre. Maanaam dama jàpp ne valeur yooyu mu bëgg a incarner, mën nañu am une cohabitation douce effectivement, mooy que ne moom mu yor coalition boo xam ne gëm na ne du gouverner sans ñoom, mais tout en préservant les liens yu mu am ak waa PASTEF. Ñu nekk ci nguur gi nag ba choisir candidat bu jotee, ku nekk choisir, après Sénégalais yi décider. Ni ma koy waxee ci moom, noonu laa koy waxee ci waa PASTEF. Il faut ñu gën a modérer ni ñuy demee ci Diomaye. Vice versa la, vice versa la, ndax.
Mais bala nga ñëw ci côté boobu noonu, Modou, parce que dinaa ci dikkaat ci attaque yi nga xam ni mi ngi am. Gis nañu tamit Mimi Touré itamit jël kàddu addu, waaye tamit wax loo xam ni Sénégalais yu bëri dañu ne naka la mën a waxee ni ni mel ci kanamu le président. Mu ne ko tu es le gardien de la, non, non, pas de la révolution, de la constitution, tu es le chef suprême des armées, waaye tamit yow yaa yor li nga xam ne yaay ordonnateur dépenses yi. Ñu bëri gis ne daal que ni li mu bëgg a buux ci le président Diomaye, moom le président Diomaye xam ne ne moom la, mais le fait que mu koy fàttali, am ñu jàpp ni am na lu mu bëgg a insinuer foofu li.
Waaw, xam nga keroog suñu émission ñu ne ñoom son bi maa ngi koy nuyu. Dama wax ne réew mi ki fépp doole moo fi gën a yomb a nax, mooy le président de la République. Moo fépp doole, waaye moo gën a yomb a nax ci Sénégal yi fi nekk yëpp.
Ah bon?
Xaw ma nag, waaw, xaw ma nag poste bi moo ànd ak loolu, xaw ma affaire doo xam daal, affaire jinne la wala affaire rab la wala affaire rab la, mais daal man constat bi ma def mooy un président de la République moo gën a yomb a nax ci Sénégalais yi te moo fi ëpp doole. Xamul tax?
Doole lu tax loolu?
Dama jàpp ne dañ lay isolé ba dootoo xam li xew ci réew mi, ci àdduna bi. Maanaam dañ lay tëj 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 ba dootoo xam li xew ci àdduna bi. Yow maanaam soo génnee dem ci nit ñi sax, pour nga am contact physique ak nit ñi, c'est tout un tas de problème. Nit ñi dañ lay seen rek, dañ lay isolé quoi. Mel ni yow finalement dootoo xam dara lu xew ci réew mi.
Protocole.
Gis nga Mimi Touré, li mu wax Diomaye ne ko yaay le gardien de la constitution, yaay le chef suprême des armées.
L'ordonnateur des dépenses.
Senghor dégg na ko. Lépp Senghor dégg na ko te terewu koo wàcc. Abdou Diouf dégg na ko. Le gardien de la constitution, El Hadji Mansour Mbaye mii, yàlla ko Yàlla dolli wér.
Amiin.
Moo ko tuddee Abdou Diouf le gardien de la constitution, terewu koo wàcc. Ablaye Wade Dégg na ko, terewu koo wàcc.
dégg na ko.
Macky Sall dégg na ko, terewu koo wàcc. Moom Diomaye tey jii ñu ngi koy wax, du ko teree wàcc. Président boo gisee dafay am géwélam. Mais bi moom xam naa ne bu fekkoon jamonoy maam yi moo doon géwélu buur yi, ndax kañ nit rek la mën. Ni la doon kañee Macky Sall ah.
Kañ
Il faut nit ñi ñuy dem di xool ndaje yi mi ñu am seen ndaje politique waa APR ak Macky Sall. Li mu doon wax Diomaye ni loolu la ko doon wax.
Waaw.
Diomaye nag bi mu introduire ne 93 boobu Mimi Touré moo nekkoon directrice su campagne Landing Savané. Man 93 ci laa am entrée en sixième. Loolu boo ko waxee ni da nga koo xas wala da nga koo tagg?
Moom mais.
Man ba may am entrée en sixième boobu yaa ngi nekk directrice su campagne yu nit.
Tey yaa ngi sama wet.
Tey yaa ñëw tey bëgg a nekk tey sama directrice de campagne, te ñi nit ñi mu nekk seen directrice de campagne ca falu ci kenn.
Waaw, parce que Landing Savané amul pourcentage am bëriwul woon.
Déggoo li ma la wax, falu ci kenn. Macky Sall bi muy ñëw Macky 2012, Mimi Touré bokk ci woon, bokk ci woon.
Ci Mimi.
Tey jii yow nga war a ñëw taxaw tey, yow déjà 93 ak léegi ñaata at la? Ah.
Ne ko 30 et quelques.
30 et quelques années. Yow booba mënoo woon fal nit, 30 ans après yow nga bëgg a mën a fal nit.
Ne ko bëgg.
Pour man Diomaye bi mu waxee loolu noonu, dama ne tiens, kii peut-être comprendre na sax kii, mais après xaw ma dafa brouiller langage am, xaw ma dafa dem ci doo comprendre, mais fi mu commencé rek.
Problème dafa déjà am ci communication bi.
Waaw.
Mooy que ne Mimi Touré mën na nekk yaayam.
En plus, voilà, waaw, mën na ne de.
Ah mais bien sûr, bi ngay def entrée en sixième kay, ku ci nekk directrice campagne nit kay war na laa mën a jur.
Effectivement.
War na laa mën a jur. Léegi tey kooku tey mooy taxaw naan ko yaa yor doole ji, yaa yor forces armées, yaa yor nangam, yaa yor nangam.
Te depuis
Te yow président Diomaye, bi ngay soog a falu, interview yi nga njëkk a def, biñ lay laaj ne la, bi ko journaliste bi laaj ne ko yi fi amoon diggante mars ak 2021, est-ce que ragaloo mu amaan? Mu ne du fi amee parce que moom du def.
Li tax loolu di am.
Waaw, ña defoon loolu, lan lañ doon wax? Yaa yor armée ak gendarmerie, dalal ci kaw ñii, loolu lañ ko doon wax. Mu yëkkati leen dal seen kaw ba réew mi dugg ci guuta googu noonu. Tey nit ñëw taxaw di ko waxaat nii, man loolu soo après, est-ce que Diomaye warate na leen sax ñeme ñoom ñi waa coalition Diomaye? C'est-à-dire que moo tax ma ne la Diomaye bu bëggee nekk le gardien des valeurs, il faut mu soppi doxalin. Il peut être un président bu histoire di jàpp, mun na fi nekk président boo xam ne du fi teg benn xeer, benn pierre du ko fi posé, mais mu nekk le meilleur di Sénégal am ci président.
Te loolu sax la ñuy xaar ci ñoom.
Ndax xam nga lu tax? Bu mu fàtte mission bi tax gars yi fal ko. Diomaye, bu mu ko fàtte. Diomaye, on l'a pas élu sur la base d'un programme. Campagne boobu, Diomaye mun laa wax ne fii naa fi def lii, fii amul programme, amuloon programme. Parce que ci circonstances yi ñu nekkoon la. Li ñu soxla woon rek di ko xaar ci moom mooy mu réformer réew mi, teg ñu ci ay bases yu leer, après mu joxe le pouvoir.
Justice.
Su ko defee ëllëg buy laajaat, duñ fal ndax dañ koy fal ndax moom Diomaye président di mooy président de la République, dañ ko bëgg a fal moo tax ñu fal ko. Mais bi dañ ko fal ci ombre nit. Bu mu foqale, bu mu gourmand, na accepté. Ndax daanaka man su may déglu Diomaye ci waxam yu passé ak bu mujj bii nii, dafa mel ni dafa am cassure quoi ci diggante, maanaam amul logique quoi ci diggante ñaari. Waaw, moom il se disait que deful benn pexe pour Pour toog fi, pour nekk fi, te def benn pexe pour toog fi.
Pour toog. Toog fi.
Mais mi dafa mel ni mi ngi def ay pexe pour toog fi. Waaw, kon moom day weddi Yàlla. C'est-à-dire que Diomaye, ça doit être un président boo xam ne moralement sénégalais yi dañoo war a retenir ci moom loo xam ne mënuñ ko retenir ci benn président. Mais loolu bu mu ko yàq, bu mu ko yàq, ndax yàggul quoi, nguur yàggul.
Dama gis, Modou, nga baal ma, benn maison de production bu defoon ba ñuy toogee, mu def Mamadou Dia ak Senghor, def leen ci benn photo. Def Sonko ak Diomaye ci benn photo, ne ba li daloon ñii du dal ñii. Commentaire ñëpp di dal ci maison de production boobu. Ne ko ñaanal ñu jàmm, lii du am, ñii bokkuñ, ñii dañoo ànd depuis boobu. Mais après loolu bañ ko indiwaatee, ñëpp dañ ne maison de production
Waaw, man gëm, man ñi gëm ne du am ci laa bokk. Xam nga lu tax ma gëm ko? Sonko du Mamadou Dia, Sonko du Idrissa Seck, Sonko du Habib Thiam. C'est-à-dire que Diomaye président la. Mun na mel comme Senghor, mun na sol manteau président boobu, mun na mel comme Macky Sall, mun na mel comme Abdou Diouf. Waaye Sonko du Mamadou Dia, du Habib Thiam, du Idrissa Seck. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Fële y a l'homme fort et son second.
Fii nag?
Fii y a le second Et l'homme fort.
et l'homme fort.
Muy benn. Beneen bi, gëmuma ne bu ñu demoon ba àgg ci fi ñële àgg, Sonko va se comporter comme ñeneen ñi ni ñuy comporter. Gëwuma ko. Te gëwuma tamit ne mën nañu àgg ba fu Diomaye war a mën a jël Sonko di ko dugal ci kaso. Gëwuma ko.
Kenn xalaatu ko de.
Non, gëwuma ko, gëwuma ko, dama ko gëmul. Su ma ko gisee nag, xam nga man am na yoo xam ne nit mënu ko dugal sama bopp tant que teguma ci sama bët.
Tant que tegoo ci.
Loolu na xëy na defale ci man, mais gëwuma ko, gëwuma ñu àgg foofu noonu, ndax dafa am yoo xam ne daf ko jiitu balaa loolu di am. Dafa mel ni Yàlla bi mu ñuy andil lii, daf ko commencé feneen balaa mu koy andi fii. Léegi nag loolu ñoom ñaar ñëpp dañ ko war di fàttaliku, te jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp kenn fàttaliku fàttewu ko. Mais quand même ci ni ñuy demee, kenn ki mun nay gën a dëgëral mbiram par rapport ak keneen ki. Boobaa nag keneen ki ay défaut mën nañ di ko gis, mais jàpp naa ne ñoom ñaar ñëpp am na lu ñuy sàmm. Ndax bu nee Mimi Touré ñëw na ci moom, mu am lu ko métti lool. Xam naa ne par rapport ak accusation yi Ousmane Sonko accusé ko lay doon. Mu ne ko muñ leen leen ma, mu ne ko muñ leen leen ma.
Mooy que ne kii nga may booleel, mënuma ci moom dara, xëñ na kilifa la ci man, tudde naa ko sama doom, yaayam sama nangam la, jabaram sama nangam la, nañu muñ. Xëy na mën na ko waxee noonu, mais quand même boo xoolee Ousmane Sonko ni mu mujjee génn ba ci sax bi muy ñëwaat ci Mimi ak Abdourahmane, ñaanal na leen liñ leen li muy li ñu di soupçonné, Yàlla buñ ko def, Yàlla bu mu nekk ñoom. Kon moom mi ngi ñëw sax ci beneen mbir. Politique nag politique kese la. Politique nag politique kese la, mais jàpp naa ne li leen mën a sauver daal mooy ñuy xool ñoom fi ñu jóge balaa ñuy agsi fii.
Voilà, mais changement histoire yi, parce que buñ déggee Abdourahmane mu ni parlementaire bi maanaam.
Non, xam nga Abdourahmane dafa fekkee histoire, ku fekkee histoire mënoo ko nettali, dañ la koy nettali nga di ko nettaliwaat nettali waate, te histoire ku la koy nettali boo koy rapporté di nga ko changé. Xam loolu moo tax suñu histoire ñun Sénégal mu xaw a doy waar. Gis nga Serigne Cheikh, yal na ko Yàlla dooli leer, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, dama ko gis ci benn vidéo am muy wax ci wolof yi, mais boo xoolee ci sens bi muy waxee da nga naan kii li mu wax dëgg la. C'est-à-dire que ñun suñu histoire dañ koo bindul. Mu ne leen Sénégal fan la jóge, ñu naan ay sunu gaal ak yaa ngi mu ne yëpp benn wéeru ci. C'est-à-dire dafa am yoo xam ne histoire Sénégal la, mais binduñ ko fenn, dañ koy nettali de bouche à oreille, muy soppeeku di soppeeku ba finalement histoire bi kenn xamul lu muy nuróol. Abdourahmane fekkeewul histoire, ku fekkeewul histoire mënoo ci wax.
Fekkeewul histoire daa dabe.
Dañ ko koy, non, dañ ko koy nettali. Bu ñu ko nettalee moom compréhension ki ko nettali ak moom compréhension bi mu ciy am mun na utee, mu interpréter ko neneen. Ku fekkewul histoire nag mënoo koo nettali. Te li muy wax noonu. Xam nga dama fi tudd benn film. Ma ne histoire dafa xaw a niroog benn film. Film mi ngi tudd Angle d'attaque, Vantage Point. Benn attentat la bu am ci président Amérique. Mais même attentat bi la, mais dañ ko tourné ci angle bu nekk. Angle ki def attentat bi, angle journaliste yi ñëwoon couvrir, angle côté président bi, angle ñi ñëwoon seetaan si, angle bu nekk pour ñu puzzle yi soog a mën a daje, ñu xam affaire bi naka la demee. Histoire bi loolu lay nuru. Dama ne Jomaay bi nekkoon ci kaso bi ak ni mu gisee histoire bi, ñoom Cheikh Bara ñi nekkoon ci biti ak ni ñu gisee histoire bi, ñoom Abdourahmane ñi nga xam ne ay candidat lañ woon ak ni ñu gisee histoire bi, ak ñun ñi nekkoon ci presse bi ak ni ñu gisee histoire bi. Xëy na dañu ñëw ci kanam histoire bi nag, nit ñi ñu ngi koy bëgg a modifier. Xëy na dañu ñëw ci kanam, dinañ ci ñëw.
Ci côté.
Kon ku nekk ak ni nga ko gisee.
Mais ni mu bëgg askan.
Waaye dafa am loo xam ne lu constant la. Dafa am loo xam ne lu constant la.
Mooy lan?
Mooy que ne nit ñi nekk fii yëpp di gis, ñoom li ñu fekkee mën ko fàttaliku, ñooñu ñooy tax ba histoire bi du soppeeku trop. Abdourahmane nag, comme nekkul woon ci histoire bi au moment des faits, tey bu ñëwee di ko taxaw, lu ñu ko nettali rek lay rapporter. Moo tax xamu ci dara. Xamu ci dara la ci xamul.
Na ko dem gëstuwaat ko.
Voilà, léegi nag moom na politique mu ni mu daan politiquer. Ndax politique na ak Idriss Seck, ànd ak moom lu ëpp 20 at. Benn ndomba tànk la ci mës a am, muy DG SONES.
SONES.
Mu ci mës a am. Xam nga Thierno Bocoum sax am na ci mandat député ñaari yoon xaw ma. Déthié idem, Déthié sax yaakaar naa est-ce que dugg ci gouvernement. Ñeneen ak ñeneen, ñoom Omar Sarr ak ñeneen ñi doon ànd ak Idriss Seck, xëy na ñooñu xamoo leen. Ñoom Awa Gueye, Awa Marie Coll Seck, Awa Gueye Kébé, ñooñu xamoo leen.
Eva.
Ñun ñëpp, waaw, ñun ñëpp daanaka ci Idriss Seck la xam nañ, am nañ ci dara. Mais moom Abdourahmane ma nga foon te pourtant amuñu dara. Dama ne nag Sénégal gi Idriss Seck rek moo fi xam Abdourahmane.
Idi.
Waaw, moom rek ko xam.
Da ko maîtriser.
Ndax bu wax ji jotee mu dénk ko communication bi, def ko porte-parole, def ko lépp, mais bu ñu joxee joxe, bu ñu war a joxe ndomba tànk, du ko jox benn ndomba tànk, parce que xam na nature nit ki. Na dem mu politique. Xam ne moom Abdourahmane Tëngéej gii mu dëkk mënu faa fal boppam maire. Kon bu nee Diomaye mën naa la fal président, day wax lu ko neex.
Mimi Kaolack ak feene.
Mimi du Kaolack kese. Mimi dafa ñëw, amul base politique. Macky Sall jox ko ministre de la justice. Lancé traque des biens mal acquis.
Muy traqué.
Mimi dem ba am ci succès. Mais mu xam ne doyul avec Macky Sall, il faut nga am base politique.
Loolu la leen wax.
Mu song Khalifa Sall, ñëw fii Grand Yoff. Khalifa duma ko duma yu métti. Mais mu randu sax dem côté Médina, waaye déedéet, dafa dem ba Kaolack.
Am naa fa ay mbokk.
Wuti fa, fekk fa Serigne Mboup. Serigne Mboup nga xam ne du politicien.
Déedéet, homme d'affaires.
Serigne Mboup duma ko fa duma yu métti, mu xam ne fii du baax, mu ñëwaat Dakar toog. Boobu ba léegi Mimi Touré déggatoo fu mu def réunion politique ni fii mooy sama base. Dafa bëgg a taxaw nag, nekk nag guide suprême bi nga xam ne moom du am base, ay nit ñooy wut ay base, moom mu leen di coiffer. Mais politiquement elle pèse rien en fait. Kooku bu taxawee tamit ne la mën naa laa fal.
Bëggal rek.
Day wax rek, day wax rek. C'est que gis nga fii kenn moo fi mën a fal nit, muy Sonko. Yàlla loolu la dogal. Sénégal gii, Benn nit moo fi mën a fal nit pour le ci moment bi ñu gis nii, fi ñuy waxee nii, muy Sonko. Ablaye Wade mënu ko. Joxoñul kenn ñu fal.
Jéemoon na ko sax.
Waaw, non, am na benn instant boo xam ne bu ko jéemoon, xam na ne du jàll, moo tax mu laajaat. En 2012 Ablaye Wade, su fekkoon bu joxoñee nit dina falu, kon mu joxoñ kenn ndax doyaloon na sëkk. Yaa ngi dégg, Macky Sall def na ko, mënu ko, joxoñ na nit falu, falu.
Faluwul.
Fii Sonko moo fi joxoñ nit mu falu ba jamono bi ñuy wax nii. Kon te ñi ma lay wax yëpp ñu ngi foon.
Premier tour aussi pour.
Yow koo xam ne mënoo yóbbu sa bopp jàll parrainage.
Pour une première fois.
Non, xaaral ma ñëw. 56 000 parrain. 56 000 parrain. Sénégal 18 millions d'habitants, ñu ne la wut ci 56 000 parrain, munoo jàll. Koo ne dinaa la fal, da ngay wax la neex.
Sa bopp, voilà.
Est-ce que comprendre baax li ma la bëgg a wax?
Comprendre na.
Kon ñoom ñoo ñu dajale naan ko mun bëggal rek, bëggal rek, bëggal rek, bëggal rek. Na bëgg, na bëgg, bëgg moom ku nekk am nga droit def ko.
Droit samp sa ndënd.
Xam nga tey jii mun ngaa dem, tey su ma ñëwoon ci garage ñoom Cheikh bi, maa ngi koy nuyu, Cheikh mécanicien bi nekk fii. Ma bëgg dem Dakar, bëgg dem Dakar ba fekk oto boo xam ne mënul dem Dakar, wallaay lu ma bëgg bëgg du ma dem. Oto bu mënut a dem, yow oto yoo yow munoo jàll parrainage.
Lañ naan bëgg a dem taxut a dem.
Waaw, mais munoo jàll parrainage. Yow nit taxaw nga naan ko noo bëggal rek, bëggal rek. Kii naan la ñun dañuy 2029, après 2029 dañuy wuti leneen. Ah mais loolu nag moo tax ma ne la président moo gën a neex a nax ci réew mi. Wallaay, ndax xëñ na lépp yomb ci moom. Xam nga nit moom bu lépp yombee ci yow rek nga neex a nax.
Ndeysaan.
Waaye boo tey ji am na yoo xam ne man mii nga xam ne aw ma benn responsable, yor ma benn poste de responsabilité, am loo xam ne nit bu ko bëggee dugal sama bopp bi, man di nga son trop dugal sama bopp bi. Comment le président mën a ñëw toog ay nit di ko wax loolu quoi, te c'est-à-dire que mu ñëw taxaw te voilà. Mais bon, politique la, politique nag xam nga dafa am loo xam ne da ngay xam ne lii sax mënul nekk, mais da nga koy wax pour jaay sa bopp, pour def nangam. Mais Mimi moom bi ñu ko nee dajaleel ñii, mu dajale salle bi yëpp, kenn bokku ci woon Diomaye président. Ñii ci Macky Sall la leen jëlee andi leen, ñii ñi àndoon ak moom ci candidature Mimi 2024 la, ñooñu la dajale nii teg leen nii. Ñii nii nag tey boo leen waxoon wutal leen ma benn commune sax, xëñ na mën nañ ko bañ a mën. Ndax wax naa la Abdourahmane mii mais candidat fii Rufisque mënu ko, mënul jël Rufisque. Mimi Touré mënu cee jël, mënul jël Grand Yoff, mënul jël Kaolack.
Voilà.
Léegi tey ñoom ñoo ne Diomaye bëggal Sénégal.
Bëggal Sénégal.
Diomaye ki ko joxoñoon mu falu, ku ko wax woon sax bëggal.
Dinaa ci ñëw. Histoire bi ñu ngi koy modifier.
Kon baax na, kon baax na, kon baax na.
Histoire bi ñu ngi koy modifier de part et d'autre. Ci kanam tuuti dinaa ci daal di dikk bu baax a baax. Ñu daal di ñëw nag ci projet de loi bi nga xam ni démb Sénégal nag daal dinay poser ab acte bu am solo boo xam ne daal dina décrire wala dina bind la nga xam ne rek moom mooy mbirum borom ñaari tur fii ci biir réew mi. Ginnaaw nag ba ñu adopté lu jëm ci diisal daan yi, lu jëm ci acte contre nature ak képp koo xam ne yaa ngi koy dooleel, muy apologie beeg financement beeg, képp koo xam ne yaa ngi def xeet bu jëmee noonu le, jàppal ne yoon bu la daanee daal, daanee mën na diis loolu, ay amande tamit mën na ca daal di toftalu. Kon nag Modou, Ousmane Sonko la mu waxoon askan wi que ne leen su nekkee amaana sax su ma nekkee président la waxoon, mais teewul ba mu nekkee premier ministre andi na li nga xam ne wala porte na li nga xam mooy projet de loi, yóbbu ko Assemblée nationale, ay députés voté ko. 135 députés ñoom ñoo d'accord ci ñu adopté loi bi, 3 nag ñoom ñoo abstenir, muy Thérèse Faye, Abdou Mbow ak ki nga xam ne Thierno. Mais dinañ ci ñëw ci ñett ñooñu li. Mais buñ ñëwee ci Ousmane Sonko la mu waxoon daal di koy jafe. Gor ca wax.
Yow journaliste nga, dama lay laaj benn laaj balaa may tontu sa xibaar. Waruma laa laaj sa waay. Aïssata Tall Sall mbaa jàmm la?
Waaw, wër naa ko nag, mais gisuma ko ci liste bi.
Ah.
Ci ñi nga xam ni teew na.
Xam nga nag mbiru góor jigéen di ci wax dafa jafe de.
Ah.
Waaw, parce que xam nga mbiru homosexualité dafa am ñetti mbir yoo xam ne bu ko Pastef deful ba wàccu nguur gi, deful li mu waxante woon ak Sénégalais yi. Muy projet de loi bi dem ci homosexualité, la reddition des comptes ak justice pour les martyrs. Ñett yi moom bu ko Pastef deful, maanaam li mu waxante woon ak askan bi wàcc na ko. Mandat bi nag 5 at la. Gis nañu volonté wu reddition des comptes. Gis nañ ko, mais dafa mel dafa am blocage au niveau de la justice. Kon boobu ñoom ñu ngi ciy jéem.
Ndax rapport yi nga transmettre, ñu dema dema dem ba luñ loo xam ne haute cour de justice, ñun dañ ko doon dégg rek, ñu ngi koy soog a gis mu efficace nii ci régime bi. Te pourtant suñu constitution moo ne bu ñu falee, bu ñu defee assemblée weer, dañu war a taxawal haute cour de justice. Ñu yàgg ko fee taxawal, di nab di tabbi ay membre te duñ fa woo kenn. Yaakaar naa maintenant Idrissa Seck lañ ci mës a woo ci affaire chantier Thiès, su ma juumul. Mais régime bi passé dara, bii ñëw ci 2 at daanaka mën nga tudd lu toll juróom wala juróom benn ministre yoo xam ne jaar nañ fa. Léegi nag ñoom yoruñu décision de justice. Li ñu mën mooy jël ay rapport, instruire ay enquête, jël rapport yi jox ab juge mu def liggéeyam. Ñoom ñi ko def nag ñoo dem ba ne lii moom amatuñ ci yaakaar. Kon foofu ñu ngi ciy jéem. Beneen bi matale nañ ko mooy loi sur l'homosexualité.
Voilà, moom jàll na.
Waaw, beneen bi des nag mooy justice pour les martyrs. Nee nañ ñu ngi enquête, ñu ngi déglu, ñu ngi xaar fan lay dem. Ñett yooyu moom lu ñu war a concrétiser la ci biir mandat bi.
Kon ñaar moom moo des.
Benn Benn non, reddition des comptes ñu ngi ciy def, déggoo li ma la wax.
Reddition des comptes.
Mais yoruñu décision bi en fait.
Waaw.
Li ñu mën mooy jël dossier, rapport yi, transmettre. Ñoom ci seen biir, bu amee ñu ci def malversation, ñu génnee joxe. Xam nga Ousmane Sonko, ñi ànd ak ñoom ñaar la ne dañ leen di njort ay malversation ñu def ci li ñu leen dénk. Mimi Touré ca fañ ko dénkoon ca CSE, Abdourahmane Diouf ci ministère de l'enseignement supérieur. Xam nga kon kooku noonu bëgg na mbir yi leer.
Effectivement.
Mais décision bi, justice moo yor décision, du seen décision.
Mais côté boobu daal yéex na.
Waaw, non, ba même bu yéexee, ñoom ñi ci def li ñu ci war a def, justice moo war a def li mu war a def.
Ah, justice.
Moo tax côté boobu noonu man dama jàpp ne ñoom enclenché nañ ko, ñu ngi koy def, mais comme yoruñu décision finale bi, loolu mën nañ ko comprendre.
Mais ba léegi satisfaction bi askan wi am.
Non, du problème mu satisfaction. Askan bi bu ñu amee problème mu satisfaction, nañu dem ñu laaj ko justice bi. Ndax Ousmane Sonko mënul condamner kenn, ministre de la justice mënul condamner kenn, président mënul condamner kenn. Li ñu jël, li ñu mën mooy jël rapport bi dénk ko. Bi ñu ñëwee fekk Macky Sall créé pôle judiciaire financier. Mais joxu ko benn contenu. Ñoom dañ ko jël jox ko contenu, na ma fa ay magistrat jël dossier yi jox leen. Génn na seen loxo. Man su ma nekkee borom kër, ma ñëw may ma ne Aïcha moo fi célibataire, moom laay jël comme exemple.
Aïcha man.
Ma Aïcha Anne bi nekk ci boutique bi solution.
Aïcha.
Ay.
Allez-y.
Ma ne ko: Aïcha, dama lay takk.
Waaw.
Su ma la takkee, naa la jox dépense chaque jour. Yaa ngi dégg? Man su ma xëyee, su ma ko joxee dépense, man géré tuma añ bi, pare naa ci.
Waaye moom mooy gérer.
Waaw, munoo ñëw kër gi añuñu, nga bëgg naa man borom kër gi nanga, man pare naa ci. Moo tax ma ne la côté boobu noonu aw ma lu ma leen ciy reproché. Comme ñoom jël nañu dossier yi jox justice, c'est à la justice de faire son travail. Ñoom yoruñ décision finale bi. Kon côté boobu jàpp naa ne ñoom engagé nañ ko, damay naan kon c'est bon. Dama koy teg na le. Beneen bi matérialiser nañ ko muy la loi bi durcir les peines.
Les peines, voilà.
Crimes, les délits contre l'homosexualité. Def nañ ko, mu des nag justice pour li fi jot a xew.
les
Léegi nag loolu nee naa la ñu ngi def ay enquête. Mandat bi 5 ans la, ñu ngi xool fi na xaar finalité bi. Yooyu laa la ci wax.
Voilà.
Léegi nag su ma ñëwaatee ci sa laaj bi, moo nekkoon.
Lu jëm ci mbiru borom ñaari.
Moo borom ñaari tur yi. Il faut avoir courage politique dëgg pour def ko.
Waaw, song leen.
Macky Sall nekk na fi président de la République. Nekk fi li Mimi Touré wax Diomaye yëpp, chef suprême des armées, di nommer poste civil et militaire, nekk gardien de la constitution, ñu naan ko excellence. Waaye bu ci doon wax ñi mewu cee dem. Yaa ngi dégg? Moom ak ñi mu àndal, ñi politiquer comme moom. Mës nga dégg Khalifa Sall mu wax ci affaire homosexualité? Barthélemy coowam lu bari lii yëpp ngay dégg muy wax, ndaanaan la. Mën nga ko dégg mu wax ci homosexualité? Ana Pape Djibril Fall? Ana Tahirou? Aïssata Tall dafa sàqi, gisoo ko sax. Yow lu toll ni ndaje mu toll ni Sénégal yëpp di la xaar, nga nekk présidente groupe parlementaire, Nga ne mes.
takku.
Ana waa APR yi?
Abdou Ndaw mi, Abdou Mbow.
Da nga ciy ñëw wala ma dugal ko fii?
Non, dinaa ci ñëw de, dinaa ci.
Kon bàyyi ma bloqué foofu noonu. Ana ñu? Moo tax débat homosexualité, il faut avoir dëgg courage pour def ko. Gis nga Sénégal, bu ñu amul woon njiit yu mel ni ñi fi nekk nii, loi bi duñ ko mës a laal. Loi bi duñ ko mës a laal. Non, duñ maanaam duñ ko mës a laal, maanaam dañ koy bàyyi à l'état bu mu nekk loi boo xam ne vraiment très Très sombre, doo xam lu mu wax, mais kuñ fi jàpp góor jigéen, bu ñu dugalee ci kaso bi, bu gars yi fàtte, ñu génne la, bàyyi la nga dem seen.
Waaw, depuis 1960 ba léegi.
Dégg noonu lay demee. Mais ñii ñëw andi courage, premier ministre taxaw devant l'Assemblée nationale, man maa porté loi bi. Bi mooy sama première loi bi ma porté. Loolu, il faut avoir beaucoup de courage pour def ko, ndax gars yi, suñu gars yi politique, réew mi la ñu bëgg, mais dañoo jàpp ne leen war a jox réew mi yëpp mu ngi ca biti, muy tubaab yi.
Kon ñi Légitimité boobu lañ am.
Loolu la ñuy jàpp.
Mooy lépp.
Ñii nag wane nañu ne ginnaaw bi ñu démb, dégg naa Guy Marius di ko wax.
fii lañ ko Guy Marius.
Ginnaaw bi ñu jëlee fi base française yi, génnee leen, wan nañu tubaab bi ne mënul leen ñu légiférer ñu ni ñuy def suñu réew. Ndax est-ce que xam nga ne dem Bamba Cissé tudd na ko sax.
Maître Bamba.
Europe, boo fa takkee ñaari jabar, délit la.
Waaw, je pense que Ousmane Sonko un jour.
Non, polygamie.
Que ne su may ñëw naa indaale sama ñaari soxna di tooñ.
Est-ce que xam nga am na Sénégalais yoo xam ne lépp lu ñu ñàkk Europe ndax polygamie, takk foofu jabar, am jabar Sénégal, seen jabar boobu xamu ko. Bés ñëw mu découvrir ko, ñu dem foofu mu tëggal leen raas.
Yàq seen papier.
Lépp la ñuy ñàkk.
Ça c'est vrai.
Parce que délit la fa. Waaye yow léegi ñun suñu diine ñi mën ngeen am ba ñeent, ñun ñuy def fi polygamie normal. Ñoom ñu ne ñoom polygamie délit la ci ñoom. Léegi ñoom ñu ne góor ak góor bu ñuy sëy, ñun nañ ko accepté fii. Loolu mooy ban wax?
Ma jaaxal.
Loolu nag, ñi am courage ne déet, ñoom ñëpp dañ leen Sénégal dafa leen war a retenir seen tur. Xam ne ni la Joor taxawee woon ne Maalaw du gis raay bi, Serigne Touba taxaw ko di xeex diine. Alaaji Abdoulaye Niass noonu, Seydi Hadji Malick noonu, ba ci Seydina Limaamu ak ñeneen nañ meloon. Ñooñu tey lii la ñu marqué tey, taxaw ne déet. Xam nga chaque fois nga dégg fi ni ñaan les porteurs de pancarte, les porteurs de pancarte, ñaan la Valdiodio Ndiaye bi De Gaulle ñëwee, gars yi sàqi. C'est comme ça hein. De Gaulle di ñëw, les hommes politiques yi gën a placé, gars yi seey.
Daal di daw.
Parce que boobu askan bi ñu ngi wax indépendance. Ñoom kenn ñemee wu ci tenir discours bi devant De Gaulle, gars yëpp daw. Valdiodio ñëw tenir discours bi.
Foofu la ñu xamee sax góor dëgg.
Ba De Gaulle mer ne ko: "Si vous voulez l'indépendance, prenez-la." C'est-à-dire que loolu tey fi lañ taxawaat ni ndax mun ñii tey mënuñoo taxaw di laaj indépendance, waaye àdduna dina ñëw ñu ne góor jigéen Sénégal, loi ba nga xam ne moo ko diisal. Ñen ñoo taxawoon ne déet?
Ñii ñooy taxaw.
Après nañ tudd nag ñaar ñoo xam ne dañoo taxawoon ñu ne ñoom loi bi duñ ko voté. Après nag après boobaa après yow dañuy yow yaay tilimal saw askan. Bu ko fi ñaan kii maamam ba Sénégal di xeex pour góor ak góor bañ fay sëy, moom dafa waxoon du ci ànd.
Du ci ànd.
Kii maamam bi Sénégal di waxee ni ku fi sëy néew dañ lay tëj, maamam dafa waxoon du ci ànd. Kii maamam nangam, noonu leen toppee ba te loolu kenn du ko fàtte.
Maamaati maamaati maamaati.
Kenn du ko fàtte. Gis nga Cheikh Bara, maa ngi dégg mu koy gis nga Judas bi trahiroon Jésus 632 xawma.
Te ba léegi.
Ñaataat mille presque ñu nekk ci 1800 ans après.
Te ba léegi ñu ngi koy.
Wala 1500 ans après, wala 1600 ans après. Te ba léegi ñu ngi koy tudd.
Ba léegi.
Moo tax kuy jëf.
Ñi gis sax Diomaye kii nga Sonko ak Barthélémy Dias
Serigne Touba Serigne Touba maam yi ñi nga xam ne ñoo ko doon xeex. Heure bu ñu ko tuddee ñuy rëpp rëppi, te pourtant seen maam yi bi ñu ko def mënoon nañ sóoraale li.
Dëgg la.
Alaaji Abdoulaye Niass noonu, keneen ak keneen noonu. Am na ñoo xam ne bu ñu tuddee seen maam ci jëf ji ñu nekkoon rek, gàcce dab leen. Ndax jamono bañ koy def, seen maam yi dañoo jël position bu nit ñi daawul jël. Moo tax gis dañ ci ñëw, muy moom Thierno, muy Abdou Mbow.
Abdou Mbow sax.
L'histoire retiendra.
Mais vous pensez que ne lapsus boobu mu def ci Assemblée nationale, la mu waxoon nag da ko war a ci bam ne Macky Sall dafa waxoon ne su nekkee ci réewum Sénégal duñ mës a voté lu jëm ci.
Xam nga xel mën na dem fu sori, mën na dem fu sori, waaye du fen. Sa xel mi mënoo ko nax. Abdou dafa ñëw di wax. Préparé na communication boo xam ne li mu bëgg a wax. Waaye li nekk ci xel bi bu def bu rëj rëjloo ak li nekk ci gémmiñ gi rek, xel mi mën naa gi non si dafa am, c'est que ñaar daf ci am ñaari façon.
Mooy ban ak ban?
Am lu nekk sa xel, nga koy waxee neneen. Loolu boo ko defee dañ naan da ngay fen. Yaa ngi dégg? Am lu nekk sa xel, nga bëgg koo fen far wax dëgg. Ñaari côté yëpp la. Abdou li mu wax ni loolu moom la Macky Sall du wax tant que mi fi nekk du ko criminaliser. Loolu non, c'était clair, non, c'était clair et net. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Aveu la def rek. Moo tax mu ne Bi fi Macky Sall dafa ne tant que mi ngi fiy nekk, kenn fi criminaliser homosexualité.
Criminaliser
Wax na dëgg, loolu moom jarul moom, bu ñu ko waxoon sax ñun xam nañ ko.
Mais après dafa bëggoon a changer affaire forme.
Waaw, non, après dafa bëgg a dem nag, bëgg a dem nag ci criminalisation bu ko fa yab fa yab keel na le. Xam nga, on reconnaît di toog nañ fii ak imam Babacar Sylla bi coordonné Ànd Sàmm Jikko Yi. Avant moom Ababacar Mboup ma nga woon dem ci ñu assemblée, ñoom ñëpp ña nga fa woon. Jàpp naa ne imam Babacar Sylla laa gën a xam, xaw ma Ababacar Mboup. Mais imam Babacar Sylla, man jàpp naa ne dara politique intéressé wu ko. Xam jàpp naa ne lépp lu muy wax, boromam la ciy jiital, ndax xam nga lu tax? Dafa yor ay taalibe yu muy yar daara, di leen jàngal, te am na loo xam ne bu ko waxee, bu demee këram, njabootam xeeb ko.
Dëgg la. Njabootam xeeb ko.
Jàpp naa ne lépp lu muy wax, même buy jël position ci wàllu politique, damay jàpp ne aqulaay taalaam la ciy demee. Ñoom moom moo toog fi mu nettali. Mu ne ñoom criminalisation lañ bëgg, lañ bëggoon. Waaye dañoo dem seeti seen benn juriste, wax na tur bi, ah, professeur xawma kan nga, un éminent professeur en droit. Mu ne leen criminalisation bi ngeen bëgg du solution. Na nekk délit, mais daan yi diis. Ñu ne ko bindal ñu ko. Kooku moo leen bindal projet de loi bi. Projet de loi boobu bi mu ñëwee, moom la Ousmane Sonko adapté. Moo tax démb ñoom ñu demoon toog di xool lan moo ci nekk.
Voilà, ba xam dinaa
Pour soogoo xam tey ñoom nee nañ woote woon nañ point de presse tey ci ngoon gi. Parce que dañ doon xaar ñu voté ba pare. Kon criminalisation bi début campagne la, mais bi ñu demee ba ci biir, xam nañ ne loolu mënul nekk, réalité bi lii la. Ñooñu nag lii lañ leen defal, mooy que Sénégal désormais loi bi, ñoom parlementaires yi am nañ délai pour dem def recours Conseil constitutionnel. Ñu ngi leen di xaar, ñen ñoo koy def.
Je ne pense pas.
L'histoire retiendra ñoom tamit seen non.
Nag.
Ñu xam ne seen i doom ak seen i sët, Sénégal mu ngi leen di xaar. Buñ ko deful, président am na délai pour promulguer ko. Su ko promulguer, képp ku fi defati ci wàllu boobu noonu, yoon mi ngi sa kaw.
Mais le fait que Abdou ak Thierno Alassane Sall taxaw publiquement ne duñ voté li nga xam ne moom mooy projet de loi bi, en plus luñ koy teg mooy ci mbir yoo xam
Waaw, ñoom ñaar bokkuñu combat.
Bokkuñu combat.
Ñoom ñaar bokkuñu combat, je m'explique.
Ñëwal.
Abdou, Macky Sall lay protéger.
Abdou, ah, Abdou Mbow.
Waaw, ndax Macky Sall mii di yóotu secrétaire général Nations Unies, bu ñu nee partem voté nañu loi homosexuelle, bañ koy voté assemblée Sénégal, voté nañu oui. Xoolal après la suite. Moo tax Abdou moom, Abdou ndeysaan, xam naa ne sax du décision am, waaye xam nga Abdou am na benn am benn député bu ko wax ndeysaan, moom mooy saraxu APR. Xam nga ne souvent politique dafa métti ndeya, politique ak a neex ci boo yoree nguur, am xaalis ak yooyu noonu, waaye bu amee yenn décision yu xaw a doy waar yi, yéen ñiy noos, yéen a koy porté de. Abdou looloo ko dal démb ndeysaan.
Kon moo tax ñi mën a sàq.
Waaw, mu nangoo sacrifier boppam, sacrifier njabootam, sacrifier askanam pour défendre les intérêts de Macky Sall. Kon moom ci côté boobu la nekk. Thierno nag ci beneen côté la nekk. Mooy dafa am yaakaar ne ëllëg mun naa doon dara fii ci réew mi. Te yaakaar boobu, Thierno xam na ne politiquement sénégalais mënuñ koo jox dara. Il faut mu nekk candidat Occident pour ñu mu defal ko liggéey bi. Thierno bi muy campagne ci élection législative yi, bi muy génn, day génn dans le Fouta là. Bu Ourossogui la xam fa day génn, Ousmane Sonko di dugg. Ndeysaan, ñu wàccee ko tali bi, mu taxaw ci côté bi di yekk Ousmane Sonko lu mel ni xeme.
Meroon na de.
Waaw, di yëkk parce que politiquement mënul doon dara, te boobu fii xam la de ci mbokk mi la demoon. Kon moom xam na ne politiquement nit mënu ko jox dara. Léegi nag mun nga am ay organisation yu am doole, ay lobby yu nekk sa ginnaaw yoo xam ne pour ñu jàppale la, il faut nga jël yenn engagement yi, mooy homosexualité moom, voilà. Léegi nag moo tax ñoom moom tamit mënul ñëw taxaw pour di accepter loi bi. Yooyu mooy seen agenda yi moo leen tënk, mais mënoon def ko moroom yi bañ a ñëw. Waaye moom tamit dugal na askanam ci loo xam ne kenn xamul kañ la leen di bàyyi.
Kenn kenn.
Gis nga nag, moom dafa yàgg raté le train de l'histoire. Waaw, Thierno bi muy génn ci Macky Sall, dafa génn par la grande porte. Dàq nañ ko, dàq ñu ko, débat bi mu ngi fi, mais quand même il est sorti par la grande porte. Dañ maa bëggoon defloo loo xam ne du intérêt réew mi, ma bañ. Waaye léegi Thierno naka la mën a bindaatee histoire loolu nga xam ne bu Thierno bu nekkoon foofu la jaaree rek.
Bàyyi politique.
Ba politique, dem toog bitim réew, bés dina ñëw Sénégalais dem wëri ko pour ñu kaay dimbali ñu.
Ndax ñi jëli nii moom.
Dañ naan kii am na ay valeur. Mu génn ci loolu, créer République des valeurs. Waaye bu nekkee da nga gis ay nit ñoo xam ne am nañu valeur comme yow, même bu ñu amul valeur, admettons que Ousmane Sonko amul benn valeur bu muy incarné, Bassirou Diomaye Faye amul benn valeur bu ñuy incarné, waaye askan bi jàpp nañ ne ñii am nañu valeur. Da ngay ñëw nga ànd ak ñoom ci loolu. Bu ñëwee ba ci kanam, li ñu naan bu njow yàggee aw gawar feeñ. Bu ñëwee ba ci kanam, ku ciy tàppale dinañ ko xam.
Bu waaxu yàggee xaw ma.
Waaye Thierno bi ñii di ñëw au pouvoir tey, Thierno dafa doon fekk mu nekk ministre de la République di défendre ay valeurs.
Fa la ko waroon a fekk.
Fa la ko waroon fekk. Moo tax ma ne dafa raté le train de l'histoire. Xam lan moo ko rateeloo? Soxoram ak iñaanam moo tax mu raté le train de l'histoire.
Ko ne Thierno day yuuxu rek.
Xam nga ñoom li gënoon yomb démb, buñ bëggoon rek marquer l'histoire. Gis nga des fois combat bi doo ci doon dara, waaye bokk ci rek pour bokk ci ñuy jubilé. Ndax combat boo xam ne boo ci duggee ndam am, boo ci duggul ndam am, da nga cee fexe dugg pour l'histoire. Mënoon nañ ñëw démb ñu ne àndu ñoog dara ci li gouvernement bi di andi ci projet de loi. Criminalisation ngeen waxoon, waaye nag lii ngeen andi dinañ ko voter pour askan bi, ndax moo tane li fi nekkoon. Gis nga boo ko defee, dina am ab askan woo xam ne dinañ ne kii wax dëgg fa Yàlla, xëj na nag même bëgguñu ko sax, waaye nag vraiment li intérêt askan bi ci lay dem.
Am na opposant Opposant bi ngay wax coy, kooku askan wi dañ koy naw ci.
Tafsir Thioye, xam nga Tafsir, c'est pas la première fois ma koy joxe exemple. Joxe na ko, joxetu ko. Dafa am yoo xam ne dañ ci war di déggoo. D'accord, ñëwoon nga ne criminalisation ngeen waxoon, waaye li nga waxul leen woon lii, waaye nag dinañ ko voter malgré, parce que gis nañu ne lii ak lii ak lii mu ngi ci, lii ak lii nag bu ñu ko mën a améliorer mu def nangam. Noonu la ñuy bokkee ci ay mbir. Waaye nga ñëw taxaw nga ne du ma ko voter, ay dóor la.
Nag day fekk amoo dara ci ginnaaw.
Waaw, amoo benn intérêt. Day fekk amoo benn intérêt boo xam ne moo lay mais ñoom arrivé Ousmane Sonko ak Diomaye Faye au pouvoir, waroon na leen yee. Xam ne Occident nekk sa ginnaaw taxul nga jël réew. Sénégal gii, na la Amérique porté, Europe porté la, ñëpp porté la. Sénégalais bu ñu la porté wul doo jël réew.
Doo jël réew, mais
Ndax la candidature de Diomaye Faye faisait face à l'Occident, te terewul Sénégalais dañoo jël jox ko. Ñoom loolu waroon na leen yee, ñu am beneen façon bu ñu politiquer. Mais doo ci ñi mën a tuddal nii. Idrissa Seck bépp léegi dindi Ousmane Sonko ak Diomaye nga teg nii, ñeneen ñi ci des ñëpp nga doo leen dégg ñu wax mbiru homosexualité. Pourtant Tahirou Sarr, Tahirou ni muy acharné woo ci Guinéens yi, lii moo gën a nekk farata. Guinéens, c'est des honnêtes citoyens yu fi nekk di liggéey seen liggéey. Mën nga wax, mën nga critiquer, am problème, mais lii moo gën a nekk farata, da nga ko cee dégg.
Lii de ñu gën a ñor sax.
Dégg ko ci. Te pourtant lii luy aar suñu askan la ci ay génération génération. Li am nii bu la tiitalu kan doo nit.
Mais
Am réew ñu taxaw nga dégg ay xale yu ñuy jàpp ci mbirum contre nature, ñu naan la ñii dañoo am VIH. Ku ci toog naan man diw faram laa woon.
Ay mineur.
Diw doon na ma def lii, diw doon na ma fay xaalis pour ma koy tëddee, ñu nekk ay góor. Mais loolu ku mu tiitalu ci suñu njaboot gi nekk suñu kanam, doo nit.
Pare ay maanaam ñoo xam ne dañoo majeur et vacciné.
Ñi ñëw bu ko baare, ñi ñëw bu ko baare, nga ne du ma ko def, du ma ko nangu.
Pervertir xale yi.
Nga ne du ma ko, ñi ñëw bu ko baare, nga ne ma non, da ngeen di teg, d'accord, nee nañ criminalisation la ñu wax, ok, mais ñu ngi jéem a teg benn barrage, nañ ñëw ñu teg barrage bi jàpp. Bu nekkee barrage boobu gis nañ ne fonctionné wul, mais ñu jàll ci beneen barrage. Mais nga ne barrage bi doon ko fi teg.
Loolu
Sous prétexte que da nga bañ Ousmane Sonko wala da ngay politique.
Wala mbiru politique la.
Mais loolu mooy lan?
Tax sax ki nga xam ne moom mooy Bamba Cissé, maa ngi koy fàttali di ko wax ni ko lan moom mooy maanaam est-ce que nangu nga nit di séq ak mala wala di séq ak néew ak valeur yi nga xam ne mi ngi koy kii, mais daal on dirait que anti valeur sax voilà, moom la gën a jege ba xamal ko ne ko su ma yoroon pouvoir dina saytu parti bi nga xam ne moom nga yor.
Effectivement.
République des valeurs.
Mais Bamba a raison, maa ngi koy féliciter. Le ministre Bamba Cissé. Démb il a parlé court.
moom Comme d'habitude sax laay
Mais encore mais c'est pas possible. C'est-à-dire que la communication du ministre bu démb bi, mais c'était excellent. Et puis il a joxe na, et puis ni mu argumenté na.
Maître Bamba, il communique très bien, macha.
Pour man Vraiment Yacine, on l'aime bien.
Ah,
Mais gëm naa ne Yacine bu ñëwoon sax du agsi fi Bamba agsi, ndax posé bi, dal bi, et puis dafa xam droit, c'est un bon profil. Xam naa ne moom ñii xaar Bamba Cissé jóge ci ministre de l'Intérieur, Yàlla bu seen, Yàlla nañ xaar ba xaadi, Yàlla bu seen pexe yi yem. Mu ñëw parce que xam na ne Thierno def na penalty. Thierno s'est suicidé hier en politique. Non si, démb dafa xaru, s'est suicidé.
Mais nag pour suicide bi leer, il faut mu wax ko, mu wax ko. Bamba Cissé bi muy wax boobu, Sénégalais yépp li Bamba Cissé di wax lañ bëgg a wax. Mu tegal ko ci nag naka yow sa parti bi war nañ xool li tax nga tënk. Gis nga gars yi nag dañuy tëgg ay concept mais gëmuñ ci dara. Wallaay dañuy gis nga Dañuy tëgg ay concept mais gëmuñ ci dara.
Niru na ko de.
République des valeurs, da nga war rejoindre le gardien des valeurs. Ndax quelqu'un qui se réclame gardien des valeurs, yow nga ne yaa yor la république des valeurs, kon sa république bi am na ku la koy gardeel. Mais yow, mais dégg nga, mën nga bañ a d'accord ci ni ñu libalee texte yi, mën nga bañ a d'accord, mais yow boo ñëwee il faut mënoo cee bañ a ànd. Dafa am ay mbir yoo xam ne piège la ci booy def politique.
Lii moom Piège la woon moom.
Ne démb piège la woon pour ñoom. Xam nga tout le temps bu ñu toogee maa ngi naan nañ xaar ba débat ba ñu suivre débat, parce que man je m'attendais à ce que yii am, mais dama jàppoon ne ils sont plus intelligents que fi ma leen di xaar.
Te lii rattrapage amul.
Foo koy rattraper?
Voilà, rattrapage amul, da ngay jàll valider.
C'est fini.
Am sa 60 crédit. Dem sa yoon.
C'est fini. Léegi nag ils peuvent essayer de se rattraper. Moom Thierno demain.
Comment?
Waaw, demain mun na dem wut benn projet de loi pour criminaliser homosexuel, ñu ne da koy déposer assemblée.
Moo Guddal jël la.
Waaw, mais dama lay wax rek. Waaw, ay rattrapage la, mais ay rattrapage la pour wane ne man lii laa bëgg, bëgguma lee. Parce que xam nañ ne jël nañu bal te gëwuma sax ñu def loolu, parce que bu ñu ko defee seen bailleurs yi ñu ngi leen di surveiller.
Voilà.
Kon Voilà.
ñu jàll. Xam naa ne temps bi mag ñu ngi koy kii.
Yaa may laaj may tontu de, man de temps bi yow wax naa la ko Laay may leen ndeyaa mu dem.
mën a de.
Comme tey kay Cheikh Bara kay.
Ma ne ko ci mën a de. Non, message guma, mais xam naa ne.
Waaw, du la message, nañ dem rek.
Ñu
Actualité bi bari.
Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck Modou def na sortie, wax na nag ci diggante le président Diomaye ak Ousmane Sonko. Nee na yàgg naa wax crise bi nga xam ni moom moo am nii, parce que waxoon na ne képp ku ñu tànn ci Pastef te Ousmane Sonko nekk ci biti, nañ jàpp ne daal crise dina fa daal di am. Moom nag ñëw na wax ñu histoire bi naka la daal di demee. Mooy que Ousmane Sonko xelam li ci nekkoon mooy choisir Habib Sy, ñu yàq xelam, nekkoo daal dafa jege ak Macky Sall, ainsi de suite. Mu ne Cheikh Tidiane Dièye, après mu ne non Guy Marius Sagna. Après nag ba mu demee ba ñu weñ loxoom nag, moom ki nga xam ne sax mooy Diomaye moo imposé boppam, dem wuti parrainage, ñëw dajale cadre yi, waxtaan, ñu ne nag duñ tànn keneen ku bokkul ci parti bi, ki bokk ci parti bi la ñuy tànn. Ca gàttal daal, moom le président Diomaye moo imposé boppam Ousmane Sonko, Pastef moom moo weñ loxo Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko tabb.
Xam nga, muy Yérim Seck, muy Maïmouna Ndour Faye, maa ngi leen di dégg ñuy wax loolu lu bari.
Maïmouna sax ñëwaguma ci moom tamit.
Ah, da nga ko andi ba.
Voilà.
Est-ce que dina am différence boo leen séparé?
Amul différence parce que ñoom ñoo bokk même langage.
Waaw, ñoo bokk li ñuy wax. Voilà.
Voilà, bi nga xam ne.
Maa leen di dégg ñuy wax loolu noonu. Ñoom, il faut ñu xam ne mënuñoo modifier l'histoire. Xam nga, nee naa la histoire, soo ko fekkee wut, loo ci wax da nga koy modifier. Dañ la ko nettali, nga bëgg ko nettali ne leen. Loolu mooy la vérité. Te ñoom dafa mel ni moment boobu noonu ñoom dañu nekkoon feneen, bëgg a nettali histoire bi am fii. Fii nag ñun ñu fi nekkoon ñoo ko mën a nettali. Damay andi ñaari fait yoo xam ne ça date bien avant ñuy wax Diomaye mooy candidat bi.
Ñëwal.
Diomaye dafa def post Facebook di wax ci clochardisation de la justice.
Justice, waaw.
Mbir mi metti Ousmane Sonko. Xamul tax mu metti ko?
Lu tax?
Dafa aj te bëggul ku teen.
Maanaam?
Mës nga gis Diomaye mu dem ci manifestation Pastef?
De musta am, musuma koo gis bokk.
Xamul tax? Parce que dafa bëggoon au moment bu ñuy def choix bi, Diomaye juridiquement kenn du ko mën a téye ci dara.
Ah, du am casier judiciaire.
Gis nga Diomaye bi mu bindee post bi, Ousmane Sonko daf ko métti le fait que Diomaye maye tànk, ndax daf leen may foo xam ne mën nañu ko fa jaar pour gàkkal ko.
Gàkkal ko.
Xam nga waxam jooju lan moo koy andi? Jàpp nañu Diomaye, tëj ko ci kaso bi 2 xaw ma 3 weer. Ousmane Sonko ñu jiiñ ko sàcc téléphone. Ñu ne sàcc téléphone gi Ousmane Sonko sàcc téléphone, Diomaye ci la bokk.
Waaw, yokkaat kii bi.
Parce que xam nga lu tax ñu defoon loolu? Parce que Diomaye délai de prescription bi jeex na te bëgguñu koo juger.
Mu génn.
Ndax buñ ko jugé, que ñu condamné ko, que ñu bañ ko condamné, le temps muy épuiser recours am yi, élection bi day jot.
Ñu bëgg ko maintenir ci kaso bi. Ñu jël délit yi nga xam ne inculpé nañu Ousmane Sonko bi nga xam ne Diomaye mi ngi ci kaso bi depuis 3 weer. Ñu ne ko Diomaye yow mi ci la bokk. Loolu daf may xaw a nettali benn, dafay xaw a fàttali benn histoire bu ma Sidy Lamine doon nettali bi mu njëkkee dem kaso. Nee na Ahmed dafa am lu mu def, ñu bëgg a jàpp Ahmed. Ne ñuy wër Ahmed, gisuñu ko, ñu gis ko moom, ñu jàpp ko. Mu ne leen: mais man duma Ahmed. Ñu ne ko: budul Ahmed yow la.
Ahmed mooy Sidi.
Waaw, budul Ahmed yow la. Léegi nag Sonko, pour éviter woon loolu, moo tax bëggul woon Diomaye am dara loo xam ne dafay gàkkal. Parce que yàgg na jàpp ne kii mooy doon le candidat, man su ma mënta dem. Malgré moom mi ngi xeex pour nekk candidat. Mais bu loolu aboutirul, kii mooy doon candidat bi. Muy benn. Mu enregistré ay vidéo bi mu xamee ne jàpp nañu Diomaye, moom ñu dinañ ko jàpp, mu enregistré ay vidéo teg, enregistré vidéo pour loolu, enregistré vidéo yoo xam ne dafa dañ ko war a diffuser ci biir campagne bi. Ku xam mbir mi laa lay wax de, man waxuma ay ñoom Yérim ak yooyu li ñuy wax de. Am ay vidéo yu mu enregistré waat yoo xam ne pour campagne bi la, ndax jamono boobu Pastef ni mu doon campagne, Sonko dafa sóoroon bu ñu nekkee kaso, bu ñuy campagne dañuy teg ay écran géant, moom muy diffuser le message. Ak yeneen yoo xam ne ba ñuy àgg ci campagne mu def vidéo yu bari teg. Waaye yow léegi naka lañ mën a taxawee ay journalistes yi génn naan ñi noo du lii, lii la? Bu njëkkoon nag, journalistes yi amoon nañ monopole vérité, c'est vrai que buñ nee dara xew na, ñu ne la kan moo ko wax.
Kan moo ko wax boo ne
Ñu ne Walfadjri ko wax, wala Sud FM ko wax, wala RTS ko wax. Bu ko RTS waxee, ñu ne du dëgg. Bu ko Walfadjri waxee ak Sud FM, ñu ne dëgg la.
Ñu ne dëgg la.
Loolu noonu lañu doon attee, parce que boobu noonu journalistes yi yoroon nañu monopole vérité. Mais lan moo xew ba ñu perdre loolu? Lan moo xew ba ñu perdre loolu?
Man élément de langage ñu bokk.
Mooy seen comportement vis-à-vis ci li fi xewoon ci 2021 bi. Mais ndeyaa 2021 dañ fi toog di mater ay Sénégalais, di leen rey, di leen torturer.
torturer,
Cheikh Yérim Seck toog ci plateau télé ne bu laajoon ñu rey 90% Sénégalais, maanaam 18 millions Sénégalais yi, bu laajoon ñu rey ci ba mu des 1800,
nañ ko
nañ leen rey. Ndax lan? Pour projet bi bañ a jàll.
Projet bi.
Am journaliste yoo xam ne dañu jëloon combat bi ci Macky Sall. Wan ne Macky Sall: yow ñii munoo xeex ak ñoom, bàyyi ñun ñu xeex ak ñoom. Fu ñu toog matin bi di soir di yekk Pastef lu mel ni xeme, ñu jàpp ay nit di dóor mbedd mi di kii, boo jàppee télé yi di gis ay Mickey, ay musique, ay leneen. Léegi yow ñu dem a dem ba ñuy accéder au pouvoir, yow nga ñëw taxaw nga ne non, histoire bi demeewul nii. Alors que histoire bi ñu koy bind, yow fekk nekkuloo côté bii, côté bee nga nekkee.
Te Diomaye sax bañ koy tànn, li nga expliqué noonu, vidéo préenregistré yooyu. Léegi nag bu ñuy taxawee de Diomaye moom moo ana imposé boppam. dem wuti parrainage boppam Alors que voilà.
Waaye déggoo ma, loolu laa lay wax. Loolu laa man kay jox naa la ñaari fee nga xam ne fa laay basé. Ñoom nag jow yëre mi ngi wax, ñu ngi digg ne nañ kenn ñu wax. Xam ne fii parole journaliste nekkatu fi parole évangélique. Da ngay wax, dañuy naan li nga wax amul, et puis on apporte des preuves. Man ñaar laa andi. Li tax Ousmane Sonko bëggul woon ñu jàpp Diomaye, parce que da ko préparé làq ko te bul kenn gis ko. Beneen bi mooy comment ça s'appelle, vidéo yu mu def yoo xam ne def na ko avant ñuy wax waxi candidature.
Vidéo préenregistrée.
Te bi candidature Diomaye demee ba officiel, ba Conseil constitutionnel validé, ba lépp jàll, ba ñu xam ne lii nangam, après lan lañ doon wax? Dañu wax ne Diomaye salafiste la.
Salafiste la waaye.
Moo ko Ousmane Sonko ñoo yem, ay salafiste lañu. Xool leen seen sikkim yi. Diomaye bëggul màggal, bëggul gàmm. Xool leen ko, musul dem Touba. Xool leen ko, musul dem Tivaouane. Bu déggee gàmm yaram bi day tëf tëfi. Loolu la ñu doon wax. Kenn musul woon wax ne Diomaye du choix Ousmane Sonko. Kenn, je défie quiconque nga génne jamono boobu fu journaliste wala homme politique wax ne candidature Diomaye bi du Ousmane Sonko. Xam lu ñu doon wax?
Doon wax.
Ousmane Sonko comme tànn ñeneen ñi gedd. Yérim toog na ci plateau théoriser ko. Yérim moom mi dafa dem sax au loin, au-delà de ça, Pastef du am benn candidat.
Waaw,
C'est ce qu'il avait dit, ne ko Pastef du am benn candidat.
Benn candidat.
Ñoom ñëpp la ñuy invalider.
Tànn ñeneen.
Léegi nga ñëw tey jii nga ne Ousmane Sonko, Diomaye moo ko imposé tànn bi. Comment?
Parce que Diomaye moo woo cadre, moo dem wuti parrainage am, ñëw wax cadre yi ne leen kat fii kenn du fi tànn.
Pastef, kaa ma xamal leen, ma wax la benn affaire. Nañ ma baal de, nañ ma baal de ci ni ma koy waxee nii. Kuñ fa jox poste ndomba tànk ci parti bi, dañ laa bëgg a cëral dong. Parti Pastef bu la neexoon bu am benn ndomba tànk, du am cadre, du am tous, te terewul parti bi di nekk li mu war a nekk, ndax parti ba dafa Yàlla da koo tëggee noo xam ne da ko tëggeewul benn parti. Mooy Ousmane Sonko kese moo fa nekk. Diomaye naka lay demee di wax ay cadre wala ay nangam ay nangam? Pastef ñoo dajaloo ñu ne Ousmane Sonko mooy candidat bi.
Te Modou, ma dolli la.
Xaar xaar, balaa ngay dolli même. Posé ma rek, posé ma daaneel fi nga ñëw. Pastef moo dajaloo mu ne Ousmane Sonko mooy seen candidat. Ñu remonté ko ci base bi yëpp, ñu ne Ousmane Sonko mooy candidat bi. Ñu ne ñoom bëgguñu plan B.
Waaw, El Malick Ndiaye invité woon nañ ko sax.
Non, ñu ne amuñu plan B, Ousmane Sonko mooy seen candidat.
Mu ne Ousmane Sonko rek.
Les plan B bi kan moo ko génnee? Ousmane Sonko bu yemoon ci logique boobu rek, tey Diomaye dafa mën a monter parti bi. Diomaye moo ne boobu Pastef amul récépissé. Pastef amul récépissé, Diomaye naka lay waxee ay cadre pour ñu fal ko? Ah mais c'est que ndey, il faut que nag nit ñi xam nga souvent il faut que ñu arrêter di ñu prendre comme des gamins. Ama nekkal journaliste, amal 100 ans d'expérience, taxul li ngay wax yëpp dëgg la.
Dëgg la.
Il faut ñuy waxante dëgg. Réew mi, il faut ñu taxaw fi ñu war a taxaw, ñuy waxante dëgg. Li am mooy tey bu ay divergence am, ñu bëgg a jël Diomaye xaalal ko yoon boo xam ne mosu faa jaar. Li am mooy Ousmane Sonko moo nekkoon candidat Pastef. Moom lañ bëggoon mu jàll. Bi ñu demee ba jub élection yi, Diomaye am problème ak justice, mu xam ne ba su Diomaye mun naa bañ a jàll. Mu ne leen yéen ñëpp dem leen jël. Ñoom Dame Mbodj jël, ñoom Abbas jël, El Malick mu woon bracelet électronique, xëy na sax moom mënul woon jàll. Ñëpp jël.
Diplomatique ba pare, loolu dafa tax.
Ñëpp jël. Bi ñëpp jëlee, mu ne kon mun nañ sax évoquer ne Pastef dissoudre nañ ko, kenn mënatul nekk candidat, ndax Yérim loolu la doon wax: parti bu ñu dissoudre mënoo am candidat.
Mënoo am candidat, loolu kay maa ngi koy fàttali.
Mu jël Cheikh Tidiane Dièye andi, jël Habib Sy andi.
Habib Sy.
Pastef mu ne mu xam ne li may wax ni ay fee la, jarul nit ñi dem, man jaru may xaar ay diw nee na, diw nee na. Pastef mu ne suñu waxee ne Habib Sy mooy candidat wu Pastef, war ko wutal parrainage, mun na am réticence, ndax Habib Sy am na ñoo xam ne mën nañ ne ci Ablaye Wade la nekkoon, est-ce que wóolu nañ ko? Am beaucoup de choses yu ñu évoqué. Ñu jël parrainage parlementaire jox ko Cheikh Tidiane Dièye. Ñëw ñu ne mën nañu wax ne Cheikh Tidiane Dièye bokkul woon Pastef, et puis voilà, Ziguinchor la bokku, est-ce que lii, est-ce que lii, est-ce que lii? Ñu jël kan ñu jël parrainage yu beneen parti bi desoon, nga xam ne yaakaar naa Ahmed Aïdara moo ko feccale pour ñu mën a amal beneen 12 députés, 14 députés. Ñu jëlaat ñu jox ko.
Ñoom Malick Gakou waay.
Diomaye bi nga xam ne ci ñoom la bokk, ñu wutali ko parrainage citoyen.
Pour nit ñi xam ko.
Boobu Diomaye président amul, loolu mooy dëgg. Biñ demee Diomaye, ñu recalé ko, recalé Mimi Touré, recalé Bougane, recalé Abdourahmane, recalé Pape Djibril, recalé leen ñoom ñëpp. Bougane dem jël ay parrainage, Bougane bu parrainage ba doyal, sottil Pape Djibril, Pape Djibril jàll, moom jàllul. Loolu moo am. Pastef nuñ def boobu Diomaye président anañu Pastef bëggatuñoo jël parrainage fii pour bañ a yàq parrain, ndax Amadou Ba dafa dem déposer 2 millions xuma 500 000 parrain.
Est-ce que le 3? Est-ce que le
2 millions la yóbbu, 2 millions nangam la am ci parrainage.
Wala 4 millions.
Ba pare jël am ñoo xam ne ñoom jox nañ leen ñuy seeni parrain, ñu may ay nit parrainage. Ñu xam ne bu ñu jëlaatee fii parrainage ci réew mi, mun nañ annuler candidature Diomaye.
Doublon.
Ñu ba fi parrainage réew mi yëpp, dem bitim réew, jëli parrainage bitim réew.
Stratégie.
Ñëw sotti ko, candidature Diomaye mat, ñu soog ko valider. Ana Diomaye président?
Ñii ne Diomaye mu wuti ji pare.
Yow nga foog Ousmane Sonko bu taxawoon ne man awma candidat, nga foog ñun ñi ñëpp dañ pare, duñ pare, duñ voté. Foofu la réew mi tolloon. Tey nag bu ñu dem ba xam nga tey Diomaye da ngay comprendre la stratégie. Ah, foo dégg ñu naan la ministre yëpp dinañ ŋarale, parce que loolu la ñu bëgg. Ils veulent créer la division. Man moo tax may wax waa Pastef, di wax kii bi mi les ministres, bu kenn jël position.
Nañ ngarale.
Bu kenn jël position, buñ ŋaralee laa wax.
Ah ok.
Bu kenn jël position, bu kenn taxaw naan man fii laa bokk wala fële laa bokk.
Bokk, ok, na nga taxaw daal.
République bi nii lay doxee.
Liggéey sa liggéey.
Voilà, parce que dañu bëgg démarrer, dañu bëgg séparer mbir mi pour fissure am, ndax ñoom diggante Diomaye ak Sonko xamuñu ni ñuy doxalee. Tey ñu gis leen ñu ànd, suba ñu gis leen nii, xamuñu. Léegi dañu bëgg nag nit ñi créer la division.
Pro Diomaye.
Ñii taxaw fi ne man naa pro Sonko. Commencé woon nañ ko avant les élections.
Depuis le début waaye.
Biñ ne kërëb teg ñu ne ñii ñooy pro Diomaye, ñii ñooy pro Sonko, ça n'a pas prospéré. Léegi dañu bëgg nag nit ñi jël position. Bu kenn jël position. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, nañ taxaw ci loolu. Mais bu fekkee ne jàpp nañu ne sax C'est un peu fragile, nañu taxaw ci loolu. Parce que bu nit ñi jëlee position mu finalement dootu nekk diggante Sonko ak Diomaye, seeni ñoñ yi ñooy affronté wu, te loolu day créer fissure.
Mais Modou.
Xaar, xaar ma daane, xaar ma daane.
Daanele ko.
Seen stratégie la ñu nekk, lu fa laa bëgg a ñëw.
Voilà, allez-y.
Que na nit ñi jël position, bu kenn jël position. Beneen stratégie bi mooy li ñuy wax nii, Sonko musul tànn Diomaye. Xam nga loolu kenn du ko dem di ko wax Diomaye.
Sonko mi ngi doon waxtaan ci Nee na Sonko mi ngi doon waxtaan ci suuf ngir
Xam nga loolu kenn du dem di ko wax Diomaye. Waaw, pour ñu reporter élection yi. Xam nga loolu kenn du dem Diomaye naan ko Sonko tànn la, ndax boo ñëwee xëñ na di nga ko wax, xëñ na la déglu, waaye dina xam ne li nga wax ne amul. Mun nañ ko wax nag Yàlla moo la fal, loolu moom kenn mënu ko weddi. Ndax même bu ko Sonko tànn tamit dafa neex Yàlla mu falu. Waaye bu ko Sonko tànnul woon moom du falu.
Te Yàlla lu muy def ci nit la koy
Ci nit la koy jaarale. Mun nañ ko wax ne ko Yàlla moo la falu, am problème. Waaye kanta bëgg a wax ne ko ñëw ne ko Sonko tànnu la, loolu moom nañ ko teg ne léegi nag xam ñan lañ ko bëgg a wax. Sénégalais yi nga xam ne seen xel yi dafay jiixi jaax.
Kon am na.
Ak a bari. Am na sénégalais yoo xam ne xoba leen gën a diis, xob bu ngelaw yóbbu li moo leen gën a diis. Foo leen fekk yóbbu leen. Ñooñu nag li ñuy ciblé. Dinañ ci wax wax ci, mais heure bu ñu ci waxee, nous on fera face pour leur rappeler et pour leur dire que yéen a ngi tronqué histoire, li ngeen wax demeewul noonu.
Demeewul noonu de, wax dëgg fa neex Yàlla.
Li ñu ci bëggoon dolli na ñëw bu fekkee.
Voilà, non, loolu rek laa ci bëggoon dolli. Que waxtaan ci suuf ak yooyu la, mais daal nañu xam ne que ne lii yàggul sax 2021 ba 2024.
En tout cas daal Macky Sall amoon na idée wu dàq élection yi, wax na ko sax ndax nekkul nekkatul woon ci idée. Ousmane Sonko bu bëggoon dañu dàq élection yi, bi Habib Sy bëggee def recours, xam nga bi ñu ne dafa ne leen bu leen def recours.
Bu leen def, waa ca Conseil constitutionnel.
Yaa ngi dégg. Ñoom recalé yi, Mimi Touré yii, bi mu bëggee def recours, Mimi Touré moo koy wax, Ousmane Sonko moo leen woon ne leen bu leen def recours, ndax boo leen defee recours Macky Sall mën na ci jaar pour dàq élection yi. Waaw, kon kan moo bëggoon ñu dàq élection yi? Mais il faut que les gens arrêtent en fait. Ousmane Sonko moo leen ko wax, moo woo Mimi Touré ne ko bu leen def recours, parce que boobu noonu dajaloo def day xaw ma coalition day recalé, def seen point de presse pour ne dañuy attaquer yenn décisions yi. Mu ne leen bu leen def recours, ndax Macky Sall boo leen defee recours dinañ sukkandiku pour dàq élection yi.
Dëgg la.
Wala yow kooku bu bëggoon ñu dàq élection yi, du wax Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, ñëpp def leen recours, gars yi def recours, ñu dàq élection yi.
Def leen ñu dàq, ndax dañ na ko buñ dàqee sax yow di nga bokk.
Waaw.
Waaw.
Day bokk, Karim bokk. Moom mu ne leen am naa candidat. Pourquoi ñoom ñu bëgg ñëw ba tey bëgg changer histoire bi?
Moo ma jaaxal.
Il faut arrêter.
Voilà, am na solo bu baax a baax. Merci beaucoup Modou, ma lay jaajëfal. Waxtaan bi jeex na de.
Jeex na tàkk.
Neex na trop nag, macha
Est-ce que amul loo waroon laaj te laajoo ko?
Voilà, je pense que.
Laaj nañ lépp.
Laaj nañ lépp, mais
bon, ñu ngi jox gars yi daje ci kanam ak son bu ci ndogu solution bi nga xam ne tey am nañ ci ay invités yu am solo. Dinañu ñëw nag ci déclaration Ousmane Sonko yi nga xam ne def na ko ci point de presse bi. Voilà, en tant que ci affaire négociation des contrats et consorts. Maa lay gërëm bu baax a baax. Yaakaar naa ne bi mooy suñu la der des émissions ci biir koor gi.
Waaw, mais tey invité yi ngeen am, macha Allah de.
Waaw, am nañu la l'honorable député John.
Awa John.
Awa John ak dofu Mam Khalifa.
Cheikh Tidiane Niass.
Ak waa Cheikh Tidiane Niass ak imam Babacar Sylla.
Babacar Sylla, voilà.
Ndax ñoom def nañ point de presse ñoom tamit ci ngoon gi. Parce que dañu doon xaar loi bi jàll pour ñëpp. Kon mu nekk émission boo xam ne ndogu solution la, dina teel a tàmbali bi pa. Te ñu ñaan son bi nag bu mu ko yóbbu ba 2 heures du matin. Xam nga émission bi da ci neex, dañuy def émission ba 2 heures, son bi ne waa émission bi ne mu ngi guddi, nga xool commentaire yi, gars yi naan leen dose de continuer.
Di fajar lañ bëgg a
Taxaw ñi lay wax loolu, reer nañ ba suur, teg seeni jus, tëdd seen kaw la di la seetaan naan leen dose de continuer.
Reer nañ ba suur,
Waaw, mais quand même dafa fekk ñoom ñoo bëggoon émission bi jeex. Émission bu intéressante la, son bi moo ko créé, ñu ngi ko ciy gërëm. Dugal ma ci man mii, ñu am ay invité nag, mu nekk débat yu posé. Mais quand même yu neex. Voilà, na ko gars yi xaar, dina ñëw 22h ci Solution TV. Di la gërëm, di la wax ne bii yaakaar naa jeudi bii di ñëw saa njógo xanaa, parce que xam naa jeudi bii di ñëw dina am ñu korité incha Allah.
Incha Allah.
Ñu tàmbali woor mercredi, yaakaar naa jeudi ñoom mën nañoo julli. Ñun nag xëñ na vendredi incha Allah. Mais bu ñu ñëwaatee baax na, bu ñu ñëwaatul ñu xam ne voilà, ñu ngi wax gars yi bonne fête. Tel nag ci bonne fête gi de. Ab séeréer moo koy wax, waaye ragaluma koor nag dégg. Maa lay gërëm, di gërëm Ablaye bu baax a baax. Di leen jox daje prochainement incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup Modou, di la jaajëfal bu baax. Mbégte lay doon à chaque fois di feggoog yow bi le plateau, di jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission, di jaajëfal waa régie, Abdou Top, Alay Diallo, Serigne Fallou Goumbala ak Cheikhouna ak toute l'équipe de Solution TV. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ndikki ëllëg ak jàmm incha Allah.